Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ba tegay simili. Xibaaru digg bëccëg yi bokk ci ponk gën a fës: benn nit moo ñàkk bakkanam ci benn accident bu dox diggante Tambacounda ak Kédougou. Ab woto moom moo saaraan daanu ci ab suufu pont. Chauffeur ba kon oto ba yoon moom moo mujjee ñàkk bakkanam. Moom ni dogal na ci atem lakk bi amoon ci hôpital Magatte Lô Linguère, ka jiite woon hôpital ba ca jamono jooju ak ñaari agent yi dañ na teg daan 2 atu kaso yu du tëdd. Ñu jàpp ni loolu le taxoon na bu lu toll ci juróom benn liir seenu bakkan. Ba léegi ci xibaar yi, sikki sàkk amatul professeur Mary Teuw Niane di ñu voté Yewwi Askan Wi ca département bu Saint-Louis ci élection yi ñu dëgmal. Mu di ab déclaration bu mu def sànq, 2 fan ginnaaw ba mu tekkee ndombol tànkam ci conseil d'administration bu Petrosen. Ca Kaolack moom, Mouhamed Ndiaye Rahma bokk ca Benno Bokk Yaakaar mu ngay wër foofu ci sëriñu daara yi ngir dalal seen xel. Nee na président Macky Sall du mës a nangu ñu daganal góor jigéen fii ci réew bu Sénégal. Wàllum tàggat yaram ak CAN 2023, quatrième ak cinquième journée yi ñu naroon a amal ci weeru septembre bi, dàq nañ ko ba mars 2023. Loolu dina tax ba équipe yi qualifié ci mondial bi mën a bokk ci jongante yooyu wala sax gën cee préparé wu bu baax a baax. Loolu lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak accident bi am ca yoonu Tambacounda jàpp Kédougou. Benn oto bu UNICEF moom moo saaraan daanu dem ci suufu pont bu Wassadou. Benn nit ñàkk na ci bakkanam, muy chauffeur bi. Moom dafa naju woon ci biir oto bi. Sapeur pompier yi ñu ngi ko doon jéem a génn sax, waaye yëf yi mujj wut antu, dafa ñàkk bakkanam. Moussa Omar Gueye mi ngi ci ligne bi. Moussa Omar, maa ngi lay nuyu.
Di nuyu mbokk téléspectateur u Télé Futurs Médias.
Moussa Omar, ndax mën ngaa dellu si waat tuuti ci accident bi, ni mu demee, ñan yaata ñaata nit a nekkoon ci oto bi?
Waaw, li ñu mën a jàpp rek, soxna Naata, mooy benn véhicule oto boo xam ne daal waa UNICEF ñoo ko moom. Dañu doon dem mission ci Kédougou. Bi ñu jógee Tambacounda nag dem ba mu toll ay 70 kilomètres, xam nga port pont Wassadou fa la nekk te dafa nekk ci virage. Looloo tax nag oto bi mu nag mu raté virage bi daal di daanu. Boobu nag ci suba la am. Ba tax nag ñu daal di woo ñi nga xam ni ñoom ñooy way sapeur pompier yi, ñu dikk ngir wàllu si la. Am na ci kenn koo xam ni moom benn béninois la, fexe na ba mucc moom, ñu daal di koy dimbale, pêcheurs yi génne ko. Waaye nag kooku dañ ko repêché, ba kanam rot. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy chauffeur bi moom dafa coincé wu woon ci biir oto bi, ba tax moom ndox meek nawet beeg yu mel noonu tax moom bakkanam dafa mujj rot. Ba tax way sapeur pompier yi ñu dikkee bu 61e compagnie d'incendie et de secours dañu ñëw génne ko, waaye itam ba tey génne waale oto bi. Ba tax nag ki nga xam ne mooy Bafodé Dramé nekk bi nga xam ne dafa nekk ci Wassadou, dafa nekk ci benn xeetu virage, te souvent bu demee ba nga xam ne suba teel wala ay timis, bu fekkente ni visibilité bi demeewul noonu, ñu ci bëree dañ koy raté, te buñ ko raté li ci gën a bëree dañuy nërmeelu, bakkan daal di ci rot. Loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ ko ci xibaar bu tiis ñeel ñi nga xam ne ñooy waa UNICEF.
Jar naa bàyyi xel. Jërëjëf Moussa Omar Gueye. Di fàttali ni benn nit moo ñàkk bakkanam, muy ki doon dawal oto bi. Ab oto UNICEF la, dafa naju woon ci biir oto bi. Laata ñu koy génn fekk na mu faatu. Ñu dem fële ca Linguère, rawatina sax nag ca Louga. Lu toll ci 2 atu kaso yuñ dul tëdd moom la ñu teg ni daan ka nekkoon directeur hôpital Magatte Lô bu Linguère ak ñaari agent yi. Mooy verdict bi tukkee ci procès bi foofule ca tribunal bu Louga. Ñoom nag dañ leen doon tuumal bu baax a baax ci lakk bi taxoon juróom benn liir ñàkkoon seen bakkan 25 ci weeru avril atum 2021. Rax ci dolli am na koppar gu toll ci 2 millions yu ñu war a dàmpee kenn ci njabootu liir yooyu. Wàllum tàggat yaram, xeex sibiru waaye tamit biir yuy daw ak yeneen jàngoro yu ni xeetoo, am na ay pexe yu bees yu ñu tëral fan yi. Moo taxoon ñii di waa ministère de la santé wala bokk ay ñu ko séq wàllum paj mi doon ci waxtaan. Loolu tax ba mën a indi ay saafara wala boog tax ñu teel a xam jàngoro bi lan la, ñu mën cee indi itam ay saafara. Docteur Boli Diop moom moo jiite service surveillance épidémiologique ca ministère de la santé, ci micro Mame Biram Diouf.
Sénégal ci tout tànk yi ay feebar yu nga xam ni dafay am yaram bu tàng ren yëpp.
Tamit feebaru biir bi daw tamit dafa leen yàpp. Donc ñu def benn algorithme bu nga xam ni dafay tax vraiment ñi nekk waa kër docteur di faj gën a mun a xarañ ci nu ñuy gisee feebar yi, mais aussi gën a xarañ tamit ci ni ñuy joxee médicaments yi. Xam ngeen ni àdduna bi yëpp dafa am jafe-jafe ci li ñuy wax résistance aux antimicrobiens, mu nekk loo xam ni problème bu wër àdduna bi la. Lii tamit dafay permettre vraiment algorithme bi ñu mun a répondre ci boobu question, mun ci indi ay solution. Xam ngeen ni Sénégal dafa am ay jumtukaay yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ci wàllu faj tout tànk yi, mooy li ñuy wax PCIMA, la prise en charge intégrée de la maladie et de l'enfant. Donc loolu lañ ko ci lañ sukkandiku pour defal yooyu algorithme pour gën a ñoŋal faj bi ci xale yi, li jëm ci xale bu yaram bi tàng wala li jëm ci xale bu am feebaru biir buy daw. Li tax ñu teg ko, parce que Sénégal ñu tëddee, booy xool képp ku ñëw ci wàllu kër docteur am yaram bu tàng, li njëkk xaat moom mooy sibiru, parce que tamit dañu nekk ci dëkk yoo xam ne sibiru daf fi am doole. Ginnaaw bu ñu xoolee xale bi yaram bi tàng ni amul sibiru, fii dañ tàmmoon di joxe systématiquement antibiotique sans pour autant xool lan mooy foofu feebar. Xam nañ ni ci jàngat yi, yaram bu tàng xale bu nekkul sibiru mun na nekk doomu jàngoro bu ñuy wax bactérie wala doomu jàngoro bu ñuy wax virus. Et bu ñuy xool ci yooyu doomu jàngoro, virus yi ëpp. Te bu ñuy xool ñun suñu ni ñuy fajee xale yi, bu ñu gisee ni amul sibiru rek dañ koy jox antibiotique, alors que war nañ def yeneen gëstu pour xool est-ce que yaram bu tàng boobu am na ay mandarga yu wane ni virus la wala bactérie la, pour ñu joxe waaw wala déet antibiotique. Algorithme bi nag dafa ñëw nag pour jàppale ñu ci loolu, pour bu ñu xaymaa xale bi ginnaaw bu ñu ko defalee TDR palu mu négatif, ñu xool naka la ñuy wàññee vraiment prescription antibiotique. Loolu am solo lool parce que étude bi dafa wane ni vraiment antibiotique yu ñu joxe yu bëri, bu ñu xaymaa dëggantaan jaru ko woon. Bu ñu toppee xale bi rek, saytu ko, jox ko yeneen garab yoo xam ne dafay setal yaram bi, mun na en tout cas am wér.
Ñu jàll ci xibaaru politique. Léegi leer na ñi doon amee sikki sàkk. Professeur Mary Teuw Niane nee na ñu votel Yewwi Askan Wi ca département bu Saint-Louis, di ñaax itam nit ñi ñu bañ a weccoo seen carte électeur ak xaalis. Dañ koy déglu.
Maa ngi leen di ñaax nag, ndax Ndar dëkku gor la. Bu leen nangu mukk xaalis mbaa alal di soppi seen wot. Dimanche, voté leen Yewwi Askan Wi.
Mu doon professeur Mary Teuw Niane. Ca Bambey moom, Thierno Alassane Sall li muy naqarlu mooy politique gi ñu dugal ci campagne séddale ji yi foofule ci baykat yi. Moom mi jiite liste bu Aar Sénégal nee na dina def kéem kàttanam ñu fexe ba càmbar lu toll ci 700 milliards yi ñu ne dañ koo def ci mbënn mi te boobu ba léegi askan wi di ko dund. Thierno Alassane Sall ca Bambey ci micro Babacar Diouf.
Bokk Yaakaar mu ngi wéy di amal tournée yi muy am ci commune rurale yi nekk ci diwaanu Njaareem. Bi ñu yegsee ci Ngoye nag, askan wi ambulance médicalisée lañ ni teg ci seen loxo de la République moo leen ko may.
5 at maa ngi demandé ambulance, mënuma koo am.
Boo xoolee jiw gi tey, jiwu Sénégal, engrais, semence sélectionnée amatu fi. Bon, parce que processus bu mu laajoon pour recherche ba def semence yu gën a sell ci wàllum gerte geek yeneen spéculation yi, fi mu toll centre yi ko doon yor dañ leen teg de côté, di ko jox ay spéculateurs yoo xam ne opérateur privé. Ñenn ñi sax dañu nekk ay candidats ci mairie, ñeneen ñi nekk ay candidats ci élection législative yi, ndax ñoom ay politiciens lañu, ay bailleurs politiques lañu, nekkatuñu rek ay opérateurs économiques. Ba tax na da ngay gis koo xam ne yore na ay bon di wax béykat bi ndax dama lay jox xaalis wala jox la jiw. Boo soxlaa jiw sax mu ne la waaw, jiw bi indi la ay gàllankoor daal, jiw baa ngi Dakar wala jiw baa ngi Ziguinchor, camion bu koy jël si et cetera, ba nga xam ne boromam pour mu jot ci jiw gi da koy jafe, ba mujj gi day laaj xaalis. Te Sénégal dafa jël alal ju bëri dugal ko ci jiw. Pour lan? Pour amay jiw yu sell yu baax ngir rendement yu baax. Loolu tax tey rendement wu gerte geeg yooyu xaw a dellu ginnaaw, surtout que ndox mi wàññeeku na. Bu ñëwee ci Bambey, mënuñu wax nag ci inondation yi, ñàkk wax ci inondation yi. Souleymane wax na ci léegi, candidat local bi, mais plan décennal de lutte contre des inondations, dama jàpp ni jaarul Bambey, wala bu fi jaaree tamit dañ ko ci suy tuuti rek dem. Boo plan décennal de lutte contre les inondations boo xam ne nee na ñu def nañ ci 700 milliards, bu ñu demee Assemblée nationale daañ ko càmbar, Xool xaalis boobu fan la jaar.
Ki jiite Osez l'Avenir di Aïssata Tall Sall, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, moom nee na ca Podor moom amul sikki sàkk seen coalition dinañ fa jël ndam li ci élection yile. Askan wi itam am na yenn ci ay jàmbat yuñ ko jébbal, mu joxe kàddoom ne dinañ ci def seen kéem kàttan. Aïssata Tall Sall la ñuy déglu.
Bi ñu jublu, président Macky Sall war na fa am majorité confortable, majorité qualifiée, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci Sénégal, muy mbirum faj, muy mbirum jàngale, muy mbirum xëyu ndaw ñi, muy mbirum yoon yi, muy mbirum tool yi, mooy lu bëri lu bëri lu xam ne foo ci laal rek programme am taxaw na fa ci ni mu gën rafetee, gis ci seen bopp. Mbirum baag mi tam kazaalika noonu, dañ ko laajoon te lu am solo la. Baag nag dañoo war a jàpp ni bu fekkoon Sénégal rek la, mbir mi sotti na bu yàgg, parce que ku gis politique président Macky Sall ci wàllum infrastructure, gis pont yu muy def, muy Marsassoum, muy Foundiougne, muy fu ne, nga xam ni moom dem bi ak dikk bi soxal na ko, ci biir programme am la bokk. Mais wéyal na waa Podor xam ni daal ñoom lépp luy seen mëbët ñoo ngi ci taxaw guddi ak bëccëg. Te defe naa fii département Podor, Île à Morphil ak fu mu mën a jeexee, président Macky Sall kenn mënul sañ taxaw fii naan fii liggéeyu fi wala defu fi dara. Haalpulaar en mbi ko ɓuuti holliri.
Bokk na ci li ñuy tuumaal majorité bi, mbirum góor jigéen, bëgg ni dañ ko fee bëgg a daganal. Waaye kii di Mamadou Ndiaye Rahma, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, nee na loolee araam, ba tax na dem na ci yenn sëriñi daara ngir dalal seen xel. Nee na président Macky Sall mësta xalaat daganal góor jigéen fii ci réew bu Sénégal. Pambay Diaw ca Kaolack.
Bi gën a fort ci àdduna bi dafa ñëw ba fii ci palais Sénégal fii, yéen ñëpp ngeen seetaan ko, mu ne ko feek maa ngi nekk président de la République, affaire yi góor jigéen ñi nii fu ngeen xam ne jëm leen ko fa. Mais loolu bi mu koy wax ci président américain, maa ngi taxaw ci kanamam. Waaw, kuy wax ci kanam président Amérique ne ko bul sonn, mbiram góor jigéen du masa am ci sama ay ca dama yéen damaa yaakaar ne xam ngeen ne seen doom yii duñu ay yaafuus ca xam nañ bu baax lan mooy sharia, xam nañ lan moo ñu tënk ci lislaam. Xanaa damaa yaakaar ne yéen war ngeen a xam ne bu dul dara ñun ñii xanaa duñ toog président Macky Sall di dogal loo xamante ni dag sharia da koy bay.
Pape Mamadou Seck moom ci kàddu yi mu jël, moom bâtonnier bu bees bi, wax na li mu nam amal ci liggéey ci lañ ko nar a sas itam. Moom mi fi jógee, Pape Laïty Ndiaye, daanaka ay mbokkam rafetlu nañu bu baax a baax liggéey bi mu fi amal at yile weesu. Pape Mamadou Seck la ñuy déglu, moom mooy bâtonnier bu bees ordre des avocats, ci micro Aminata Mbare Sow ak Mar Dieng.
Il reste maintenant à mener des actions concrètes pour construire un ordre à votre service.
Li des mooy kon ñu amal ay jéego yu am solo ngir nag am taxawal li nga xamante ni moo di ab service bu mucc ayib. Tey jii barreau bi nga xamante ni ñu daal di koy yëkkati ngir suñuy action, kon kenn ku ci ne ci ñun rek mën cee bëgg, mu nekk barreau boo xamante ni day mucc ayib. Faaw nag ñu daal di doon ñoo xamante ni dañu ànd ak suñuy xel, am suñuy kàttan ngir mën a xool li nga xamante ni mooy sooxe, waaye itam ñu nekk ñoo xamante ni daal dañuy exigeant. Exigence boobee nag moo ñu mën a may ñu daal di kon dawal li nga xamante ni moo di boole lépp li nga xamante ni bokk nañ ko, ñun ñu bokk liggéey bi, mu war a nekk li nga xamante ni mooy xolu ni ñuy liggéeyee. Boobule exigence ba tey moo ñu war a boole ñu doon benn ci wàllu kon volonté ak li nga xamante ni moo di constance, fexe ba ñes la ñuy li nga xamante ni moo di suñu kuréel bi ngir nga xamante ni rek benn mbébét rek lay am, moo di doxal ko te ne mu muccee ayib. Exigence boobee itam ñu war ko teg ci respect, waaye itam déontologie, nangu nag lépp luy règle bi nga xam avocat yu ñu formé xam nañ ko.
De nos règles par des avocats bien formés.
400 million ci sunu xaalis moom lañ nar a def ca commune bu Dalifort ngir pavé yenn ci yoon yi, maanaam dër ko. Am na juróomi quartier yu nar a soppi xar kanam fii lekk 5 weer, maanaam fii lekk liggéey bi di ñoŋ. Am na 100 ndaw yu ñu jël ñu fas yéene itam bokk ci projet boobule am xëy. Reportage Habib Faye.
Xam ne tàmbali nañ ko fii ci diwaanu Dalifort, soxal na juróom ci ay quartier yoo xamante nit fii la ñu ne.
Bile projet pavage mi ngi toll ci 400 millions ci suñu koppar. Ñoom ñii di fi dëkk gis ne njëriñ ji door na, ndax it seeni doom commencé nañ ci gis seen bopp.
Ñu naan c'est parce que politique lu baax lu baax la rek. Te lii yenn saa yi dañ koy def, mais au lieu muy jëriñ ñi ci dëkk rek, mais ñëpp lay jëriñ. Parce que celui qui n'habite pas ici, parfois day jaar fii à pied wala oto mag mel noonu.
Xamante ni mooy wàllum xëyu ndaw ñi, jël ay doomu dëkk bi, former leen ba pare jox leen liggéey ñuy liggéey. Ñii di def pavage yi, boo seetee doomu dëkk bi ñoo koy def.
Dalifort nekk gox goo xamante nit mbënn mi sonaloon na leen. Ñoom ñii di techniciens yi gis ni loole yépp bàyyi nañ ci xel.
Non, 3000 mètres linéaires du moins. Kon yooyu noonu avec un assainissement bu nga xamante ne gravitaire lay nekk bu ñu war a def ci.
Zone yi li tax yóbbuwuñu fa instant projet bi nii, parce que amagul assainissement à eau pluviale, amagul assainissement à eau usée, fu mel ni Touba Seras, fu mel ni prioritaire.
Bileeg projet ci 3 kilomètre lañ ko fas yéenee def. Dër dëkk bi doon loo xamante ni it am na njëriñ bu weesoo Promovilles ma nga xam ne génnee nag koppar goo xam ne toll na ci 2 milliards ak lu tof.
Distance bi nii, c'est sur 3 kilomètres. Donc projet Promovilles instant bi romb, c'est 2 kilomètres 500. Donc entreprise bi nga xam ni moo ko war a liggéey si 5 mois, si 5 weer. Donc ñu ñëw, moo tax tey ñu ne day ñëw ñu lancer, comme dañ nekk benn contexte boo xam ne c'est un peu sensible, te malheureusement Sénégal lépp loo def ñu dëkkal ko fenn, mais bon.
Yileeg liggéey fii ak 5 weer la fas yéenee jeex, ñu toftal ci benn muy juróom benn yoo xamante nit ngir caytu gi la, ndax lépp jaar na ci yoon. Dalifort ne la mu gën a bëgg bokk na ci xar kanamam, waaye itam dëkk bi yépp ñu pavé ko.
Yokk xam-xam ak xarañteeg ay inspecteur ak contrôleur du travail ak sécurité sociale, loolu mi ngi yitteel benn projet bu GIZ, muy coopération allemande amal, ñu duppee ko Ensemble vers la réforme du travail. Ñu namm ci nag gën a mën a ñoŋal seenub liggéey. Am na ndaje buñ ci amal jamono ji ca Saly Portudal. Ten Gueye moom mooy secrétaire général syndicat bi ëmb contrôleur yi ak inspecteur yu Sénégal, ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Rappelé mooy encore fàttali ñi nga xam dañuy ñëw pour investir Sénégal wala ñi ci biir Sénégal di investir, xamal leen bu ñu commencé chantier bi ba bu ñu fonctionné, am na lu yoon wax. Mooy benn bi mooy cadre réglementaire bi, mooy li nga xam ne suñu loi yi ñoo ko tëgg woon entreprise que bu ñëw Sénégal bu investir, lii moo ko war au moins ci côté emploi ak côté santé sécurité. Côté emploi bu njëkk mooy liggéey boo xam ne soxlawul xam-xam yenn xam-xam yi, balaa nga koy jéggaani feneen, na nga jël population locale yi, mooy ñi fi nga xam sax fa la nekk, parce que loolu loo moo ko wax. Beneen bi aussi mooy ñi ñëw expatriés yi, boo jëlee 100 bu nekk warut a romb ñeent yi. Leneen aussi mooy liggéeykat bi dañoo këram liggéey, mais dañ ko war a aar. Aar bi nag mooy entreprise bi lañ ko teg si ndoddam. Xam ne aussi mooy am na lu ñuy wax plan santé sécurité pour chantier yi, dañ ko war a déposer avant ñu commencer, parce que ku nekk boo liggéey fenn war nga xam yow lan moo fay xaar loo xam ne mën na la gaañ lorange. Donc tàggal leen ba xam ne ñoom sa bopp bu loolu amee da bala moo am, ñoom nañu tàggal leen ba ñu fexe ba loolu du am. Mais bu dul ñàkk as bu amee aussi, ñoom seen bopp nan lañu intervenir pour li ñuy wax premier secours. Ensuite ni ñu koy référé responsable santé sécurité bu entreprise bi, mais également ñu ko ne génn mooy ba hôpitaux yi, sapeurs-pompiers ñëpp dañu war a xam.
Xibaaru biti réew: ginnaaw ngan nga mu amaloon démb ca Cameroun, président bu France di Emmanuel Macron waxtaan ak président Biya. Tey jile ñu ngi koy xaar, wala boog tey jile mu nga ca Bénin di waxtaan ak naataangoom di Patrice Talon. Ñoom ñaari njiitu réew yooyu fas yéene dem xool exposition bi ñu jagleel 26 œuvre d'art yu royaume d'Abomey yi Paris delloo woon dëkk ba ci novembre bi ñu génn. Itam dinañ ko waxtaani lu bëree bëri. Tàggat yaram ak CAN 2023 bi mu ñu ni sélection africaine yi fas yéene bokk ci mondial bi dinañ gën a am temps ngir mën a préparer wu bu baax a baax. Seen match yi nga xam ne dañ ko naroon a amal ci weerub septembre, dañ ko yóbbu ba mars 2023. Loolu ngir mën na tax ba ñu préparer bu baax a baax seen match yooyu le. CAN 2025 moom, Nigéria ak Bénin boo mooy ñu dalal jongante bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite fédération nigériane bu football, moom mi ko jiite nee na jamono ji réewam mi ngi def kéem kàttanam moom ak Bénin ngir ñu mën a fexe ba organiser compétition boobu.
Waaye loolu bu naree am kon CAF faw mu retiré droit d'organisation bi Guinée mi ñu ko joxoon ba noppi ngir atum 2025. Léegi léegi dañuy dem ci nawetaan. Ginnaaw 8 at bu ñu toogee amuñu ndam, ay see ñetti mbaar bu Jidda Caaroy Kaw amatina ndam, ndax daanaka ñoom ñoo jël coupe zonale bi ci final bi diggante ASC Penc. Kii di président bi ak capitaine bu équipe bi, ñoom dañoo jàpp ni loolu liggéey bu yàgg la moom moo leen may ndam boobule. Mu di Sékou Dia ak Cheikh Sidati la ñuy déglu ci micro Abdoulaye Anne.
Te boo xoolee ñetti mbaar, 8 ans ngi nii final wul, 5 ans ngi nii génnul premier tour. Donc ça fait juste 2 ans lañ jël équipe bi, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, ànd ceeg staff bu dëgër, ànd ceeg ay ak ñu recruter ay joueurs yoo xam ne ni aussi joueurs la yi nga xam ne nii c'est des joueurs de haut niveau. Donc ñu nekk ci di liggéey, di liggéey, di liggéey ba vraiment loolu moo indi résultat bi. Donc aussi di remercier aussi supporters yëpp. Tey final bu mel nii ñuy jouer ko ba mu jeex, amul xeex, amul xoo di loolu, dañ ciy féliciter ñaari équipe yëpp, comme ñetti mbaar comme penc. Donc aussi ñuy ñaax, man surtout man, ñu ngi ñaax ñëpp, képp ku mën a jàpp ci mbirum nawetaan rek ci xale yi, na leen jàppale, parce que xam nañ ne lii amul dara loo xam da nga ko ciy def mu am retour, da nga ko ciy def rek pour bëggal jeunes yi ci temps vacances la, aussi deqalaat sa koñ.
Sant Yàlla, yombul woon trop vu que parcours bu ñu def, mais encore une fois dañuy sant Yàlla bu baax. Ñu xam ne ñu doon jouer suñu nato, suñu nawla nañu, malgré seen qualité, Yàlla ñun la jox ndam li. Donc dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ci remercier dirigeants yëpp, supporters ñetti mbaar yëpp. Football dafa war a nekk loo xam ne dafa war a boole, mais warul nekk lu yàq.
Ñu soobu ci pàcc bu mujj ci xibaar yi, muy li yëglekaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Pape Mamadou Seck ma évadé woon ca pavillon spécial, enquête dina kay nee nañu parquet bi mi ngi enquête ci garde pénitentiaire yi ko doon garde. Am xelam dafa tey ci ne ñàkkul loxo bu nekk ci biir bu ko dimbali moom Pape Mamadou Seck ba tax mu mën a toj kaso bi daw. Loolee moo waral ba am ay agent yu administration pénitentiaire bi yoo xam ne ñoo ngay jaabante di dem ak dikk ca sûreté urbaine, ñu leen di enquête. Ñii toj kaso di daw ñu leen di jàppaat. L'Observateur xëy na di ñu ci nittile ay histoire yu yéeme te doy waar. Bil yéene kay bi, commissaire Cheikhna Keita mi ngi leen di nittali ñoom waa L'Observateur ne am na ku mas a évadé wu koo xam ne bi ñu koy jàppaat ci benn baar lañu ko fekk mu teg ay biteli sàngaram di ci dóor. Amit ab enquêteur bu nekk ci division investigation criminelle bu nittali waa L'Observateur beneenub histoire beneenu fugitif. Nee na leen kookee ba ñu koy jàppaat ca kër gelam la ñu ko fekk. Ndaw si moo ko hébergé woon bi mu évadé. Bi ñu koy jàpp dañu ko bett moom waa ji muy nelaw. Ñi ngi ko fekk mu woddoo ab sarbet di tëdd di nelaw, ndaw si tëdd ci kawam. Kawteef ci kër Mbay Fall. Journal Libération mi ngi ñuy xibaar dal bu fa daanu ba faat fa benn xale bu jigéen bu ñu naan Umu Diallo, amoon 9 at. Ay parents it, yéenekaay bi nee nañu jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu mitti. Li mitti askan wi ci hôpital yi réew mi ba tax ñu koy joytoo fu nekk la si ne kay nee nañu ñi gàlloo paj mi ci réew mi di waa santé bi ñoo ngi seet nañu ko réglé. Ministre de la Santé ak Action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ci ndaje yi muy def ak ñi séq santé bi ci réew mi, daje na démb ak ñi jiite établissement public de santé yi. Fa la leen waxee moom ministre de la Santé bi ne càgganteeg ñàkk yërmande gi ñuy gis ci barabu fajukaay yi, loolee du lu rafet ci suñu deru établissement de santé yi. Nañu ci jóg nu mu gën a gaawee ngir mu jóge fi. Source waa nañu ministre de la Santé ak Action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye wax yu foor la wax gaayam yi. Nee na leen nit ku tawat dem l'hôpital, la mu fa war a fekk moo di yërmande ak toppatoo akuk wegel mu di ci aji wopp ji di ki ko accompagner. Accompagner leen ma ci journal L'Info ñu wax ci campagne bi. Li mu ñu wax moo di waa Yewwi Askan Wi sóobu nañu ci xeex bi am ci diwaanu Ndakaaru ngir mën a gagner élection législative yi. Ab karawaan lañ doon def ci capital bi di Ndakaaru. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias di it candidat ci wote législatif yi di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne dimanche soreetul, bu ñu ca yeggee na ngeen bàcc Macky Sall ba mu saf sàpp. Khalifa Ababacar Sall dolli ci ne bu ñu sàccul élection yi tous duñu ko am ci Ndakaaru, dinañu leen bàcc ba ñu ne waale. Xëccoo gi am ci Ndakaaru, Le Vrai Journal moom leneen la ci gis, mu di guerre des socialistes. Alioune Ndoye ak Barthélémy Dias yi xëccoo dëkk bi, ñoom ñëppi socialiste lañu, te ku ci nekk yaa ngi seet noo mën a mëqale sa morom suuf. Élection législative yu 31 fan ci weeru sulet yi, Sud Quotidien nee nañu mi ngi mel ne élection présidentielle, ne pouvoir bi di opposition bi ku ci nekk yaa ngi ci dem ba jeex. Tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Aminata Touré mook ñi mu àndal ñoo ngi gàddu réalisation yu Macky Sall yi di ko wëre réew mi. Ousmane Sonko mi nga xam Ne du sax candidat, dugg ci campagne bi ba saf ci sàpp, dem ba far nëbbu mboolem suppléant yu intercoalition Wàllu Yewwi. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp mi ñu seppee ci yëf yi ca njëlbeen ga, terewul mi ngi dugg réew mi di xeex troisième mandat bu Macky Sall. Aar Sénégal gi dajale borom yi bopp yu mag ñu ci mel ne Thierno Alassane Sall ak docteur Abdourahmane Diouf, ñoom it ñi ngi mel ni fitt gu mbër sànni. Mbër meneen mu bokk ci élection législative yi di Amadou Ba, moom la Vox Populi xëyee ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne Amadou Ba ma ngay fësal li Macky Sall liggéey ci Sénégal ak di jaay bilan. Amadou Ba ne ñu président Macky Sall est très social, def na lu bari te rëy ci réew mi ci diiru 10 at yi mu fi def. Moo waraloon ba 2019 ñu falaat ko, joxaat ko confiance, tegaat ko ci bopp réew mi. Te loolee nag moo fi nekk ba léegi, ndax kenn du maye bopp di rocciw làmmiñ. Làmmiñu ndam wala kàddu ndam nu nekk mënees na koo tekkee titre bi Le Quotidien xëye tey. Li mu bind moo di La voie du succès. Yéenekaay bi boole kook nataalu Amadou Ba ak i kàddoom yu muy waxee ne réew mi di Sénégal, problème mu xeet amu fi, problème mu politique amu fi. Ousmane Sonko ne ko ci yéenekaay bi, waaye dëkk bii di Ndar du moomeelu ab dynastie. Escroquerie bu rëy am na ci suuf su toll ci 9 hectare ci Rufisque ci programme bii ñu naan programme 100 000 logements. Ci naka lépp ngi ci page 3 bu Libération.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant leen yéen itam ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje 19h30 incha Allah ci xibaar yi en wolof, 20h en français. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.